أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan suñu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, Boroom màggi gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nu yànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu li diin, liggéeyal diine. Doomu ndey, mbokk jullit, yëgal ne sa yaati yawmun lan yanfa'uka fihi shaklak mansabak suhratak. Yow sama mbokk, yëgal ne bëccëg a ngi ci bëccëg yi wala guddee ngi ci guddi yi. Bis bu bëccëg boobu teewee de yi, lan yanfa'uka fihi, du la ci jëriñ mukk, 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 shaklaka, sa melokaan gi nga mel. Di jënd ay savon, di jàmb ay diw, lu ne nga dajale ko. Ndax lan? Ndax am teint bu leer wala melokaan bu rafet. Di épore sa ginnaaw, di yatt sa ndigg, di rocci sa gémmiñ, di pikiiru, di pompe sa yaram bi, di pompe say ween, ndax am melokaan bu rafet. Yëgal ne bëccëg a ngi ñëw, melokaan boobu du la jëriñ dërëm. Yëgal nga ne guddee ngi ci guddi yi, danañ xar suuf si ba mu waatu, dugal la ci biir, delloo suuf si, suuf tànc la. Su boobaa sax yi ci biir suuf ne la: doomu Aadama, danga doon dox suñu kaw di lekk, tey ñun ñu ngi fii ci biir suuf si, danañ la lekk. Doomi Aadama, yëgal ne bisa ngi ñëw ci bis yi, guddee ngi ci guddi yi. Lan yanfa'uka fiihi mansabak. Ndomba tànk bii tax tey munoo nekk gor. Loo wax waxaat leneen, di soppeeku comme guddeeg bëccëg, di soppeeku comme kakatar. Yëgal ne bëccëg a ngi ñëw, guddee ngi ñëw, ndomba tànk bi du la jëriñ dërëm. Buñ la takkaloon ay garaat, yéegal la ay daraja, Yàlla dina la wàcce ba nga suufe. Suuf dina la war ndeyjoor ak càmmoñ. Kon melokaan du jëriñ, ndomba tànk du jëriñ, waaye suhrataka, sa siiw gi nga siiw ndax bëgg lu bon. Tey ngay gis doomi Aadama bëgg siiw ba dugg ci lu bon. La ilaha illallah. Bëgg siiw ba wax loo xamante ne lu bon la, ñëpp di ko dégg, naan kii kumu, wala sol lu bon feeñal ko, génn bañ naan kii kumu, ndax rek bëgg siiw tax nga def wala nga wax wala nga dugg ci musiba boo xam ne yowmal xiyaam ëllëg safara dong nga jëm. Waa mbokk jullit yi, ab melokaan boo xam ne boroom safara lay mujj ëllëg, teint boo xam ne boroom safara lay mujj ëllëg, ndomba tànk wala daraja wala garaat wala martaba boo xam ne boroom safara lay mujj ëllëg, wala ak ciiw goo xam ne boo siiwee ëllëg yowmal qiyaam safara ngay mujj. Waa ñett yi ndax jar na ko? Yëgal ne ëllëg yowmal qiyaam dara du la fa jëriñ lu dul qalbun salim, xol bu mucc. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yowmal xiyaam kenn du la laaj ndomba tànk, kenn du la laaj teint, kenn du la laaj forme, kenn du la laaj disque d'or, kenn du la laaj ak ciiw. Lañ lay laaj mooy qalbun salim. Ku dikk ci Yàlla, xol baa ngi set, yaa ngi mucc ci bokkaale Yàlla tabaraka wa taala, yaa ngi jaamu Yàlla.
La lay jëriñ yowmal qiyaam ginnaaw xol bu set mooy amalu saalix, jëf ju baax. Man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan. Ku mu leer ne bëccëg ngi ñëw wala guddi, na nga dajeeg Yàlla fekk yaa ngi waajal sa bopp ay jëf yu baax. Lay jëriñ yowmal qiyaam mooy axlaaq, jikko. Jikko joo xam ne boo génnee àddina nit ñi di la ñaanal ndax sa jikko gu baax joo amoon, wax ju baax joo doon wax, def lu baax loo doon def. Yàlla la mu tagge yonent bi mooy jikko, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon la lay jëriñ ëllëg, jikko ju rafet, melokaan bu baax wu yiw wu sell. Kon nga lawaay fabni nafsaka qabla an tubna surataka, defaral sa bopp balaa ñuy defar sa photo, sa jëmm, sa image, ay dessin di la yatt ak di la photo nan diwa ngi nii. Defaral jikko ji ba pare, moo ëpp solo. Ni ñu sonnee ci yaram yi, sonn ci bopp yi, sonn ci gémmiñ yi, sonn ci yaram yi, mu jar ay millions yu ñuy dépassé di yattaka, di sisi, di yóbbu, di opérer, di ñaw aka xotti ngir mu gën a mën a taaru. Su yaram bi taaroo te jikko ji taaruwul, ban njëriñ la am? Boo jàppee yaram bi yatt ko, fu ne nga ñëw xotti, opéré, ba nga génn ñu ne yow yaay miisu monde bi, yaa gën a rafet ci àddina bi, te sa jikko baaxul, ban njëriñ la am? Xanaa xamoo suppamee fi dàqa solu te buñ ko futtee dugal ko ci safara? Xanaa yëgoo ne mboq moo fi ëpp yére yu muy sol, waaye buñ ko simmee dugal ko ci safara? Kon yére amul solo. Waaw, la waa ji waxoon sëñ ba rek, solu ba ne góoj, ñëw taxaw ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi ne ko ak col ko de amul njëriñ, ndax mboq fi gën a mën a solu, waaye buñ ko futtee ruur ko ci taal. Mboq ñaata yére lay sol? Mboq ñaata yére lay sol? Yéen samay mbokk, dañ leen delloo si waat xel yi, xam ne ndomba tànka yeeg daraja yi, ciiw gi, melokaan yi amul benn njëriñ bu jikko yi baaxul. Ngi sant suñu Borom subhaanahu wa taala, di leen ñaanal Yàlla, di leen fàttali numéro liggéeykaay bi: 77 516 32 54, 76 689 689 24 91, 70 841 53 76. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Nii ngeen dugalee seen loxo ci liggéey bi, yal na Yàlla subhaanahu wa taala taxawoo noonu seen mbir. Ñu ngi leen di wax jazakumullah xeyran, di leen tàllal loxo ndax liggéey bi mën a mat, incha Allah.